Li may wax ay dalil laa si am.
Da nga cee am lu la leer.
Man nekkuma si di inventé.
Am nga ci droit may ko tuuti Mouhamed mu ñëw.
Nekkuma di inventé.
Donc yow Jarul fréquenté bu fekkee yow xam nga yooyu la jigéen ñi koy def.
Si société bi laay dund. Déggoo ma la, si société bi laay dund, xam naa bu baax lii nga xamante ni moom mooy xew te ndaw laa, sama jamono raw ma, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Li ma bëgg a wax moom mooy avant télévision, avant internet, les premiers responsables sont les parents. Wala ce sont des parents. Parce que du ñëpp.
Loolu kenn mënu ko bañ.
Mu si génnee parents yi doogaa ñëw nag ba tey parents yi sax ñoom ñooy ñëw si télévision, internet, parce que sa doom jàpp naa ne bu nekkee ne am na éducation de base bu am solo dara ko këf. Mais yéen tamit Sénégal TV foofu laa leen interpellé, ay télé yu mel ni LCS tamit am na si responsabilité, parce que tamit li ngay wane si télévision ba si yenn séries yi nga xam ne nii ñu ngi koy diffuser à la télévision, mais après yenn kii yi ni wane ki nga xam te ni voilà lu jabaram bëgg mën na ko koo defal, et cetera, et cetera, et cetera. Tey day vélo jigéen ñi par exemple mënul seetaan benn théâtre boo xam te nii waa ji lu jabaram bëgg, jabaram bu ko meree sax mu jënd ko oto bu bees, jënd ko cheveux naturel bu bees, et cetera, et cetera. Loolu day révélo jigéen, mën na tax jigéen tamit du bëgg lu dul benn góor wante nii yaakaar nañ ki mu gis film bi kooku la war a am comme jëkkër. Loolu itam da nga ko war a xoolaat abi sëy. Loolu laa wax te defe naa ne ñi ngi seetaan ñu muus seen xam ne bu baax ñu ko wax kenn lu jox sa ñoom.
Loolu leer.
Boo xaatee théâtre nii naan beneen problème, xam nga théâtre yi leneen la, mosoo gis benn théâtre, c'est rare nga gis théâtre ci àdduna bi yëpp mu xamee naa ñuy dund li ñuy dund. Boo waxee nga mën nga wax série yi nga xam ne dañ koy importé muy jógee bitim réew. Tey boo
Mais am na série yi ñu commencé di teg fi mu ne nii, dañuy indi lu nga xam ne déjà du suñu réalité.
Si.
Dañ ko wax te parce que dañuy gis benn série bu nga xamante ne nii du am kenn ku pauvre.
Non, waxal benn série. Mais Sénégal am na zone yoo xam ne kenn pauvre fa.
Waaw.
Mais il faut
Parce que gis nañ fi benn série bu.
Mais loolu du Sénégal.
Wiiri Wiiri.
Non, loolu du Sénégal.
Non, xam nga Sénégal.
Non, loolu du Sénégal. Benn gox la Sénégal te da leen di wàññi par rapport ak gox yi nga xam te ni dañoo kii di nga am si li ma bëgg a wax moom mooy.
Bis bu fekkee
Di nga liy jëm si wàllum théâtre, téléfilm ak yooyu dafa war a doon loo xam ne yaa ngi wax sànq ñu tàggat suñuy ndaw. Yaa ngi wax sànq ministère de la Jeunesse et des Actions xaw ma citoyennes, et cetera, et cetera, et cetera. Mais dafa war a commencer fépp. Di nga télévision yi ak téléfilm yi ñuy def dafa war a doon loo xam ne projet de société lañu kii, ñu war a xam ban Sénégal lañ bëgg ak ban Sénégal lañ bëgg a tàggat. Ndax dañoo bëgg a tàggat ay soxna yoo xam te ni jàpp nañ ne seen jëkkër yëpp danoo war a am xaalis. Bu nekkee loolu d'accord nañ def sérieux. Ndax dañoo bëgg a nax tam Sénégalais yi, bëgg leen wan ne Sénégal moom mooy Sénégal Almadi, Sénégal moom mooy Sénégal, alors que même ñiy dëkk foofu dañuy am ay difficultés. Li ñuy def si yenn film yi day ëpp dañuy révéler nit ñi di leen dund loo xam te ni mënul nekk dans la réalité, et loolu ko indi mooy indi dérive yi ñuy gis.
Xamuñu ne ñaari Sénégal moo am.
Non, moom moo bëgg indi ñaari Sénégal.
Non, ñaari.
Te lu dangereux la ci réew.
Lan moo si danger?
Fii bi si boo bëggee gëm ne kii mooy sénégalais bi am, kii mooy sénégalais bi ñàkk, c'est faux.
Mais loolu moo fi am.
Amul, amul. Ñun ay culture, ay kii la ñu am, jikko yu baax yooyu lañ di war di promouvoir.
Mais ci plan financier, lii li ñu mën ñii mënu ko. Waa banlieue tey li ñu mënul ñële mën nañ ko, waa Almadies du benn. Ñaari Sénégal moom nañ ko wax.
Dama la bëggoon série yi nga ñuy jël di leen accuser, bàyyi leen ko tey jii nii boo.
Mais tamit série yi dañuy influencer société bi.
damay ñëw Man dama lay wax, damay fàttaliku bi ñuy seetaan Rosa mu bu yàgg la. Wala bi ñuy fe bi suñu maam mag yi di seetaan Dallas fi muy yàgg yooyu. Da nga daan gis suñu ni tubaab bi di solo la ñuy soloo. Tubaab yi ñoo gën a influence. Tey boo jëlee par exemple émission kii film bi daw TFM tudd Wiiri Wiiri. Mosoo faa gis doo, c'est rare nga gis xale bu jigéen tey ñuy jaay ne diw li lay sol nañ ko sol, mais da ngay gis ñu ne Maribel li lay sol nañ ko sol, diw li lay sol li nañ ko sol, nañ ma defal li nañ ma ko defal. Donc tubaab bi ñoo ñu gën a yàq suñu jikko ko ñu même ñi ñu Non, ñi muy accusé ñii nii.
Même ñii ñu ngi yàq suñu jikko. Si.
Non, dafa naa ñi muy accusé.
Parce que tey bu ma gisee Soumboulou mu teg cheveux naturel am, jël teinte ci suuf, maa ngi wëri suba cheveux naturel ba ñu teinte ci suuf, dama koo bëgg am, ma laaj boutique ba 100 000 francs lay jar, maa ngi xool sama ban mbaraan laa war a dem wëri fa.
Mën naa Mën naa cee répondre.
cee sol di nga si ëllëg. Nga gis ay xale yu jigéen yoo
Daal di ko
Mën naa cee répondre.
Fii lu nekk
Yére yi ñuy jël di ko takk nii, Soumboulou moo ko ci
studio bi li nekk sax mën naa fi am film.
Mouhamed, léegi lu da ngay bàyyi ma tontu.
Non.
May ko mu yeggali, Mouhamed, may ko mu yeggali.
Non, ñaari at.
May ko mu yeggali, wax nga ba pare.
Non.
Mosuñoo accuser série yi.
Accusé.
Lenn si ay série lañu wax.
Mouhamed, Non, soit
Non, dama ko leer. wax kenn nga wax yi lenn nag wax nga bëgg a jël.
May ko Mouhamed mu yeggali, may ko mu yeggali.
Non, soit nga toog émission yi man ma dem, soit nga dem.
Non, da ngay toog, da ngay toog sax yaa yeggali.
Li may wax lu yomb.
Da ngay toog yaa yeggali, continuer waaw.
Heureusement yaa def émission bi, moom dafa wax.
Heureusement.
Li ma bëgg a wax foofu, Mouhamed, il faut muy yomb. Tey jii nii même ñi muy accusé, ñu nekk di def série sénégalais yi fi mu toll nii, ñooñu ay tubaab la ñuy roy. Ñoom tey dañoo romb, dañoo roy ay brésiliens yi nga xam ñoo def film yooyu. Loolu ñu copie indiwaatal ñu ko. Donc bu ñu jël sénégalais yi bàyyi tubaab yi, lépp lu ñuy influence bu am ci tubaab bi la jógee. Il faut mu wax loolu mu leer naañ ba pare balaa nga jël suñu doom bi. Yaa ngi wax sànq ne yaay ñooy mbaraan loolu doon Mouhamed.
Ay yaay.
Ay yaay ñooy mbaraan loolu, ok.
Ay yaay.
Waxal ba yaay yooyu duñ yaay. Ay yaay. Ok.
Non, Xam nga boo Du yaay mais ay yaay.
Lenn ci yaay. Ok, léegi bàyyi ma wax ko mu leer.
Am na ay yaay yu mbaraan.
Ba léegi sa problème xamagoo ba léegi Ba léegi
Waaw, moo tax bëgguma ngay samay wax.
Yenn si yaay yi.
Ba léegi xamagoo lan mooy mbaraan, parce que boo nee maa sa yaay mu naan la na nga see bul fi indi ko amul xaalis.
Ak demal lekki nit, wax naa la sànq ci moowu mbaraan mooy lekki nit, mooy nga dem waa ji am na dara nga dem di ko lekk.
Leer na la si dégg.
Xam nga non.
Sa dégg la parmi ay dégg yu bëri. Man ni nga déggee mbaraan, man ma déggee mbaraan.
Ku si nekk am nga droit déggee ko nu mu la neexee.
Nangul naa ko, moo tax ma ne li ngay interpréter mbaraan.
Buñ ko fi waxtaan du fi jeex.
peut-être Ni nga nàmpu al Haalpulaar moo tax.
Buñ ko fi waxtaan kon du fi jeex.
Nga gën kaa mën a comprendre.
Bàyyi Haalpulaar yi nag sëy, bàyyi Haalpulaar yi.
Dama am chance, dama am chance.
Loo bëgg a wax?
Dégg làkk bi ma dama Dégg làkk bi ma naam, dégg wolof.
Dama bëgg a wax.
Loolu dama Naan si gëstu kon loolu.
Dama bëgg a wax. Non.
Kon neex na. Nee naa leen émission bi tey buñ ko fi doon jeexal du fi jeexee. Mbaraan dafa bari li nga xamante ne nii moom lañ fi mën a génnee. Tey yéen a gën a gis sama émission, waxoon naa leen ko ci début bi, du mën a yomb. Nee naa leen ay kàngam laa leen fi indil. Fii la émission bi di yem. Ngeen dégg ngeen li nga xamante ne mooy problème yi indi mbaraan. Gars yi tamit proposé nañ ay solution. Nee naa leen nii la taxaw seetlu di demee. Ma di leen jaajëfal laata loolu. Mot de la fin.
Waaw, balaa maa tàggoo dag may li ma jàpp mooy solution yi mooy xale yi di leen utal liggéey muy góor ak jigéen, wala bokk ñu defar cadre boo xam ne ñëpp danañ liggéey pour loolu mën a dañ. Loolu bu dañee nit ñi am. Mouhamed mi wax lu am solo sànq, ñàkk jom baaxul ci askan bu mu nekk, askan boobu tumuraanke la, ndax askan bu ñu koy wax ndaw yi lañu gën a yaakaar. Tey Sénégal bu wax ñu ne plus de 60 % ci population ay ndaw lañ, donc ndaw yooyu war nañ ci gën a am yaakaar te war nañu gën a mën a góorgóorlu pour loolu dañ fi. Léegi bala ma sant la, gërëm la ci invitation bi, nuyu sa équipe bi nga àndal yëpp, muy équipe bi Sénégal TV. Nga xam ne gis naa liggéey bu am solo bi ñuy def, am na fu ñu jógee, am na fu ñuy yem, fu ñuy yegsi.
Te fañ jëm a gën a garaaw.
Am na fu ñu jëm. Ñi ngi ñaan mu nekk télévision boo xam ne ni day bokk ci web bi, mais bokkaale fépp ci Sénégal ak fépp. Muy nuyu sama xarit Mouhamed Diallo, naan ko na bàyyi xel ci li muy wax.
Amiin. Kon nag su ko defee Mouhamed, nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, kàddu la boo xam te ni dama koy jëmale suñu mbokk ndaw yi. Suñu mbokk ndaw yi, li may wax dama koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, ñu gën a góorgóorlu. Te xam na tamit avenir bi ngay jël yaakaar ko si nit, defe naa ne nga waxtul ko sa bopp moo ëpp solo. Am na ay wax yu ñu fi wax, lépp lu si jumte damay wax comme waaraatekat, lépp lu si jumte rek ñu xam ne suñu moto di la. Lépp lu si jub rek Yàlla suñu borom la, waaye amuñu woon benn intention di jël ay ndaw di leen teggi si yoon bi nga xam te ni moom mooy yoon bi jub, ay nit doomu aadama yi moto di leen. Di leen gërëm, di leen sant aussi, gis neen liggéey bu rafet bi nga xam te ni yéen a ngi koy def, yéen a ngi si yoon bi, macha Allah, góorgóorlu leen rek. Affaire bi moom amul benn secret, Dóor waar rek moo fi nekk.
Dóor waar rek moo fi nekk. Kon nag nii lay demee saa su ne, yéen mbokku internetu Sénégal TV, ñu leen di jaajëfal comme ni ko Mouhamed waxee, lépp lu si jub rek ngeen xam ne bëgg leen a bégal la, lépp lu si dëng tamit ngeen xamante ne bëggoon leen a bégal la, nit moo matul. Di leen jox rek dig daje ci beneen numéro taxaw seetlu.